Dimanche bu jot ci Face à l'actu. Tey nag ñuy dalal suñu ñetteeli gan, di kilifa ci ñi nga xamante ne ràññee nañ leen fële ci parti bi di PASTEF, nekk itam ki nga xamante ne rek député la ci Assemblée nationale. Su ma nee PASTEF, PASTEF Touba, coordonnateur bi moom la. Ki ñuy dalal tey di Cheikh Thioro Mbacké. Kilifa gi, kontaan nañ ci bokk yow plateau.
Jërëjëf soxna Aram, ñoo gën a kontaan.
Honorable lay wax wala kilifa gi, bu la ci gën a.
Loo ci wax rek.
Bu ma wax rek baax. Alors tey, balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne rek mooy actualité politique, dina baax ñun ku ñu dalal dañuy jaar ci taxawaayam ci wàllu politique. Bu ñu commencé 2014 yi nga xamante ne at bi Pastef soso, mën nañ xam yow lan moo la dugal Pastef?
Xam naa question bi rek mën naa jël émission bi yëpp, waaye buñ koy tënk ñun, bala ñoo démarrer sax, ñu tàmbalee nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa sono yi nekk ci réew mi yëpp, di ko ñaanal sëñ Abul Baraka, xalifa Cheikh Mamadou Fadal, ak Alaaji Cheikhouna Mbacké sëñ Fall. Xam naa question bi nga wax, ñun ñi ngi dugg ci politique 2016, te jàppoon nañ ne bis du ñëw bañ def politique, ndax it wax dëgg Yàlla ni ñu koy defee ci Sénégal moom xawoon nañ ko siip lool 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 lool. Waaye bi Macky Sall lancé track boobu muy def xawma CREI, Yàlla dogal ñu amoon ci naqaru xol lool, ndax jàppoon nañ ne affaire singali la, ndax xamoon nañ ci ay nit ñoo xamante ni nit ñu set bi ci lañ, ñu xëy xëy tëj leen, tuumaal leen dañu jël alal réew mi, te ñun xam nañ leen bu baax, xam nañ ne jëluñ alal réew mi. Yàlla dogal ñuy seetaan benn émission Pape Alé Niang, Samedi mag la tudd yaakaar naa, mu dalal Ousmane Sonko, muy wax ci CREI yi niñ ko tege baaxul. Affaire bi intéressé ma, loolu moo ma dugal politique. Loolu mi ngi nekkoon sama jumul 2016. Bi émission bi jeexee ci laa woo Pape Alé, waa régie bi mu jox ma numéro Pape Alé, ma woo Pape Alé. Pape Alé ne ma kooku Ousmane la tudd, sant Sonko, syndicaliste la, moo jël syndicat impôt et domaine. Ma ne ko man de li mu doon wax intéressé na ma, ci laa jël numéro mu xamal ma ne moom dafa créer parti politique. Lii moo ma dugal ci parti bi. Bi ñu waxtaanee mu jox ma, jox sama numéro ku ñu naan Ousmane Baro. Ousmane Baro ci la ma wooyee. Ousmane Baro jamono yooyu moo jiitoon massification parti bi. Bi ñu waxtaanee mu ne ma Yàlla dogal na sax am na ku ñu nekkal Touba ku tudd Cheikh Ibrahima Baye Fall, nekk moo doon jubbanti sëñ Fall son bu otoom, mooy safoor, nekkoon safoor sëñ Fall son bi. Ne ma dinañ fi ànd ñëw seet si la. Mu ñëw moo Yankhoba Sonko ak Cheikh Aliou Bey ak Ousmane Baro ñëw seet si ma, waxtaan ak man. Man leen man de jàpp ma woon dinaa politique, waaye kii li ma dégg mu di ko waxee, li ma gën a remarqué ci moom, xam naa ne jullit xaqan la. Waaw, te critères yooyu rek bokk na ci li ñu war a tànne njiit, surtout ñun jullit yi. Ñu waxtaan, ma ne ko man daal intéressé na ma, bëgg naa bokk ci parti bi. Lii moom dugal ci parti bi. Loolu mi ngi nekkoon à 2016.
Idéologie tey, ndax yéen a bokk tamit ñi nga jàpp ne politique noonu la war a doxee? Parce que wax nga critère am yi nga xamante am na ko, jullit war na ko am. Mais ci wàllu politique, est-ce que idéologie wala valeur yi nga xamante ne Pastef mu ngi koy véhiculer, yow gis nga ci sa bopp?
Waaw, xam nga man damay faral di wax ne am réew moom moo ak kër ñoo yam, ndax yow soxna Aram, bu amoon sa kër war a tukki, doo xool ka gën a dëng ci kër gi nga dénk ko fa, da ngay xool ka gën a jub ci kër gi nga dénk ko fa, nga dénk ko kër gi. Te jàpp naa ne am réew moo gën a yaatu ak kër. Kon buñ dégloo ay waxam, wax ji convaincre ñu xool ay jaar-jaaram, ñu ne ñu kii impôt et domaine la nekkoon. Yàlla dogal na it ku xam waa kër Sëñ Tuubaa di nga xam ne du ma ne li ëpp solo ci réew mi ci wàllu économie ñoo ko yor, mais bëri nañ ci. Te taalibe Sëñ Tuubaa yi dañoo yor entreprise yu mag a mag. Koo ci waxal mun la bis mas naa ñëw sama société audité ma, ma proposé ko xaalis mu refusé ko. Loolu yooyu it marqué ñu. Te it Yàlla dogal na bi mu duggee ci politique it man ak moom ànd nañ fu bëree bëree bëri. Ma dégg ay nit seere ci moom, te ñooñu di seere ci moom tamit góobu ne dinañ wax ci nit luñ gëmul wala luñ xamul. Ma dégg ñu def ay témoignages ci moom yoo xamante ni bu ko réew mi xamoon, ñoom ñooy def seen tout pour dénk ko réew mi. Te it yaakaar naa xam nañ ko, ndax jamono yooye pour nga tudd Ousmane Sonko dëkk bu mel ne Touba metti woon na vraiment, ndax diabolisation yi ni mu meloon ba léegi sax mi ngi koy mel, mais tamit askan wi comprendre nañ bu baax a baax. Kii waaw, askan wi comprendre nañ. Waaye daal jàpp naa ne bokk ay gis-gis ci wàllu politique, bokk ay gis-gis ci wàllu nu ñu yor réew moo tax ñu adhéré wu ci parti.
Changement boobu, est-ce que yéen a ko liggéey sur place moo tax loolu am?
Waaw, am na luñ ci liggéey, mais moom it yombalal nañu ko. Waaw, ndax liñ naan sang ku tilim moom dina xaw a jafe lool, mais Ousmane dafa xaw a set, moo tax boo koy sang dina xaw a yomb lool lool. Moo tax buñ koy diaboliser askan wi, luñ gën di dem ñooñu ñuy gën di comprendre, ndax diabolisation yi démarré wuñ ko ci Ousmane. Leader politique yi fi mos a ñëw porté yaakaar dëgg-dëgg it dañ leen di diaboliser ba yàq seen projet. Ñun bokk na ci li ñu gën a dugal ci politique, ñu nangoo jël ay responsabilités ci parti bi, loolu bokk na ci. Ndax sunuy maam yi bu ñuy jàngal ku mel ne Mamadou Dia li mu indi woon ak ni ñu ko jaba, surtout Touba ni ñu ko fa diaboliser woon ba yàq projet.
Loolu ñu gis bi Ousmane démarré rek, ñu takkaat même rajo yi, ñu ne lii duñ ko bàyyi mu jàll. Ndax ñun gëm nañ ne bu ñu fekkoon histoire Mamadou Dia, bu ñu fekkoon jamono Mamadou Dia, bu ñu koy diaboliser dinañ suñ xar suñ tànk tubéy pour diabolisation bu mën a jàll. Loolu ñu réussiroon ci Mamadou Dia, ñun moom lañ def tout pour buñ ko réussir ci Ousmane Sonko rek. Te yaakaar naa Yàlla dimbale nañ ci, ndax Touba lañ juddoo, fa lañ yaroo. Ñu bëri bëri bu ñu wax ak ñoom dinañ xam ne ñun li ñu wax suñu intérêt newu ci. Ndax ab dëkk it nga am fa réputation bu baax dafa baax.
Gëm-gëm bi moo mel ni dem na ba nga takk ci bracelet yi.
Waaw, ab dëkk it nga am fa réputation, lii danaa ci ñëwaat, mais ab dëkk it nga am fa réputation bu baax dafa baax. Ndax tey jii su ma meloon nen, su ma ñëwee dugg ci politique, bu may tudd Ousmane Sonko duñu ànd ak moom, mais xam nañ ne mosuñ maa dégg ci ay caaxaan, mosuñ maa dégg ci ñàkk fayda. Kon su ma ñëwee ne leen kii laa àndal, ñoom dinañ ko gëm ba bàyyi ñu koy gis. Loolu it Yàlla dimbali nañ ci ba waa Touba it xam nañ ne ñun nekkuñ ci ay caaxaan, xam nañ duñ ànd ak nit ngir suñ poos. Ndax diggante 2016 ak léegi rek, loo xalaat rek proposé nañu ko, loo xalaat tamit xoqatal nañu ko, loo xalaat tamit def Proposition moom ci nguur gi rek la mën a Waaw, mais loolu ku koy defit yaakaar naa nga xamul suñ juddu wala nga xamul suñ jaar-jaar.
Fan lay jógee? bëgg ngeen bàyyi.
Mais ñaar yooyu boo ci xamoon rek dooñu jëm proposé ci luñ gëm. Ndax nit ko moom lu mu gëm, boo ko joxee alal mu bàyyi ko, daa fekk gëmu ko woon, daa fekk alal ji la gënoon a gëm. Moo tax bi Abdoulaye Wade naan Sénégalais bu nekk am na prix, ma ne ko waaw, loolu moom dëgg la, mais am na ci Sénégalais yoo xam ne xaalis du seen prix, yëg-yëg mooy seen prix ak conviction.
Bracelet bi.
Ah, bracelet bi moom wane na fii lañ bokk rek, ndax li naan ragal prix day xañ wërsëg.
Dinaa taxaw fenn parce que si sa biir wax dellu si nga si, yaa ngi wax projet bi. Souvent bu ngeen di wax day feeñ projet bi, projet bi. Ñu bëgg a xam projet bi lan la, parce que ñu bëri xëy na ñu ngi ci mbumbaay bi nii di dem rek, mais mënuñu taxaw expliquer nit ñi xam lan mooy projet bi Pastef di woote.
Waaw, xam nga projet bi rek mooy projet bi nga xamante ni moom la Mamadou Dia woote woon, indi woon. Ndax ñun mënuñoo imaginer ne réew yu bëri bëri ñu ne ñoom ñoo amoon indépendance, réew yu bëri bëri ñu ne ñoom ñoo débuté noonu, mais ñun Sénégal dañu gis ne li ko tardeel bokk na ci ay homme politique yoo xamante ni dañuy jiital intérêt askan ke seen intérêt bopp. Ousmane Sonko nag bu ñëwee lancé programme surtout 2019, loolu day baax ñu di ci dellusiwaat. Sun programme dañu ko tudde woon jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu rek mooy projet Pastef, li Sénégal yi yëpp bokk, Sénégal yëpp gis seen bopp. Mais dañu gis ne Sénégal li ñëpp bokk, ñenn ñoo ko aaki moo rek. Waaw, ndax buñu nee Sénégal dem na, am na ci ñoo xamante ni dañuy ran jaaykatu cere yi pour mën a am 200 yu mën a jënd cere. Loolu kenn mënu ko imaginer ci réew moo xam ne nañ pétrole feeñ na fa, gaz feeñ na fa. Am na homme politique yoo xam ne boo duggee seen kër mën nga faa génne ay milliards. Loolu kenn mënu ko imaginer ci réew moo xamante ni dañuy wax ne fa la Sëñ Touba tëdd, réew moo xam ne fa la El Hadj Malick tëdd. Homme politique yi heure bu ñu soxlaa askan wi rek ci lañuy génn commencé distribuer ay milliards. Kon projet Pastef moom mën nga ko définir ci ñaari baat, mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Ñi ngi wax ci ginnaaw ñenn ñi, en tout cas ba tey ñi nga xamante ne ni bokkoo leen parti wala bokkoo leen sax camp, ndax plus pouvoir bi lay nekk, dañuy ne am na lu làqu ci ginnaaw lu ngeen di nëbb. Yenn saa yi sax ñu ak dàqantale leen parti islamiste. Waaw, ne diine bi moom ngeen di xëcc foofu, ngeen bëgg a yóbbu nit ñi, looloo am wala?
Xam nga loolu moom man mii rek ci ñu koy weddi ci laay bokk. Sama jëmm rek bu ma toogee nga ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké dëkk Touba, loolu ci ñu koy weddi ci laay bokk. Avant may wax rek loolu weddi naa ko. Kon jàpp naa ne loolu moom waxi kaso kaso la, ndax ñun liñ am lépp Sëñ Touba moo ñu ko may. Bu Sëñ Touba génnee ci ñun dara desatul ci ñun. Kon mënuñoo ànd ak koo xam ne day ñëw di weddi mag ñi, loolu kenn xel mënu ko nangu sax. Kon jàpp naa ne yooyu moom waxi kaso kaso la, te it diabolisation la boo xamante ni ñu koy def peine perdue la. Ndax li ma wax rek, bi Pastef door a démarré loolu lañ ñu takkaloon comme diabolisation. Mais Ousmane Sonko jamono ji ñi gën a adhéré base politique am dëgg-dëgg du Ziguinchor.
Fan la?
Base politique am dëgg-dëgg Touba la.
Ah, don bi daa changé.
Bu baax a baax a baax.
Dañu gisoon ci Ziguinchor bu yenn manifester yi di am.
Waaw.
Mbooloo bi takku na.
Fii may waxee Waaw, fii may waxee ni boo demee ci kasoy Ndakaar bi, li ñu fa jàpp ci ay détenus politique ñi ci dëkk Touba moo ëpp ñi ci dëkk Ziguinchor.
Est-ce que dayo boobu la amaat?
Fi may waxee nii plus de 103 personnes ñi ngi diggante Touba ak Ndiarème, te ñooñu ñëpp amul kenn ku ci bokk AFP wala nga bokk ci APR wala nga bokk ci Rewmi wala nga bokk ci Taxaw. Ñëpp Pastef lañ bokk. Manifestation démb bi boo demee l'Obélisque, ña fa dëkk Touba mu ëpp ña fa dëkk ci yenn régions yi fuuf fuuf. Te loolu lu yomb la boo xamee dëgg-dëgg lan mooy yoonu murit. Murit dëgg-dëgg du bëgg kuy xoqatal nit, loolu boo ko defee rek jot nga ko. Waaw, te dafa bëgg nit ku bañ, nit ku dëgër, koo xamante ni foo ko fekk li muy woote moom la gëm. Moo tax Ousmane bu adhéré woo, bu duggee ci politique gis ñi ko topp li ci ëpp waa Touba lañ, loolu waru ko bett moom bu xamee dëgg-dëgg lan mooy taarixu yoonu murit. Ndax bi sëñ Touba di woote am na mag ñoo xamante ni dañ leen baleen sëñ Touba, ñu ne duñ ko ba. Comme ku ci mel ne Cheikh Aliou Diouf Lambaye, sëñ Mor Mané, yaa ngi koy dégg ca wolofal ba, man baleen Cheikh Bamba mbaama rendi murit yëpp ba nga naan ba mandi murit yee naa ko bala ba sëñ Bamba ñu gën a moom. Dañuy kàccu nun dañ dem Touba, donte méngale wu ma ko, ndax tey ji mën naa jóge ci émission bi ñu ne ma ngay méngalee te Yoonu murit ak Ousmane, ndax jàmm gën a xam. Am na ci ñoo xamante ni moom 25 000 boo leen ko fayee mën nañoo wax lu ne. Mais li ma jubloo wax rek mooy nit principe dafa fort ci moom, ngëm-ngëm dafa fort ci moom. Suñu ñaari ngëm-ngëm yi duñ ko jaawale mukk. Le preuve bi Ousmane ñëwee le 10 février Touba, ajjuma gi, biñ jullee juma ba pare, ñu doon gàttandu si Ousmane ñoo gunge Sëñ Muntaxa ba mu dugg ca biir këram, ñu dëpp door a teeru si Ousmane. Kon ñoom seen ñaari pas-pas yi jaawale wuñ ko, jaawale wuñ Sëñ Touba ak politique, te duñ ko jaawale mukk. Le preuve fii ma toog nii, bu Sëñ Muntaxa woote woon ne Cheikh Thioro dama bëgg nga bàyyi politique, bàyyi Ousmane, ci plateau bi laa koy bàyyee door a génn. Kon ñun liñ nekk xam nañ ko, liñ doon tamit xam nañ ko. Loolu c'est important.
Dinaa dellu si fenn mooy.